Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ak jàpp biñ jàpp kii di Bah Diakhaté. Moom nag nekk nag ab activiste bu nga xamante ni ràññee woon nañ ko loolu ci mouvance bu weesu. Moom mii di Bah Diakhaté nag, DIC moom moo ko daal di jëlee këram, daal di ko yóbbu ca seen lëkkoo ya ngir ay enquêtes yu nga xamante ni daal dafa ñeel ci ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati woon jëmale ko ci ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Moom nag kàddu yi sax daanaka am na kàddu yu nga xamante ni daal yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, wen bu gi daal dal daal di dee. Moom dem sax bay accusé kii di Ousmane Sonko daal lëkkaloo ak ay góor jigéen. Loole sax moom moo waral daal Bah Diakhaté jamono bii daal dinañ koy teg loxo. Moom nag procureur de la République daal moom moo daal di autosaisir daal ngir ñu daal di koy woo, moom mi di Bah Diakhaté. Lu ci mënti am daal, jàpp buñ ko jàpp, ñu bëree bëri nag jàpp ni jamono bi paaxaan caaxaan faaxe ci ñi nga xamante ni dañoo yëkkate ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam ak naataangoom mi di Ousmane Sonko. Ñenn itam jàpp nag loolee jaarul yoon. Ko ci mel ni Madiambal Diagne nee na nag ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté daal toog ko la wax ñu daal di koy woo, ndax moom Madiambal Diagne daal muñ sukkandikoo ci ay kàddoom, am na yu bëree bëri yu nga xamante ni kii di Bah Diakhaté waroon na koo wax waaye waxu ko. Lu ci mënti am daal, jàpp leen ni daal régime président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jamono bi daal jàpp bi door na. Kon nag ñi doon wax yaakaar ni kenn leen tee, nañu xam ne nag léegi wax président de la République lu ko neexul mbaa premier ministre, loolee yoon daf koy tere, ndax procureur tàmbali na def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Dañu dem foofee ci dëkk booba ñu naan Cempeng, nekk nag ci ab village bu nga xamante ni daal digganteem ak Matam 17 kilomètres la. Ñoom nag fan yi askan wa fa yeewoo nelawatuñu ba yéen door, ndax ñoom guddi ak bëccëg daal ay lakk-lakk yu méttee métti la ñuy dal di nemmeeku ci seen kër yooyee. Loole sax moom moo waral yenn saay ay néeg yu lakk yu bale ay armoire, ay plafond, waaye itam ay yére yu nga xamante ni daal waa kër googe wala itam yeneen ci kër yu nga xamante ni ñu ngi ci village boobee. Jamono bi nag ñoom ñëpp jóob met la ñu def, ndax nag bokk na ci leen gën a jaaxal moo di foofee sapeur pompier ngir mu ñëw lu métti lay doon. Yéeni saay sax askan wi ñoom ñooy booloo doon benn ngir daal di fay li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee. Loolee sax ngir daal di koy saafara moom moo waral waa dëkk ba daal, rawatina ki nga xamante ni moom moo di adjoint au maire bu Wuro Sidi, soxnaam nag daanaka sax moom moo daal di fexe daal ba dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom xam-xam yi ngir ñu jàng fa alquran, ngir bu ko defee nag yooyee bu dee itam mbiru mystique la mu daal di jeex. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii foofee ca Cempeng daal askan wa fa nekk ñëpp sa ngéem, ndax nag seen alal lu bëree bëri daal daal dinay ànd ak lakk-lakk yooyee nga xamante ni kër bu lakk rek beneen kër daal di jël. Ñu daal di wax itam foofee ca diwaanu Louga ci oto inspecteur de l'éducation bi nga xamante ni daal dañ ko daal di sàcc. Oto boobu nag daanaka sax nekk ab kàkkaat bu nga xamante ni EF bu Linguère ñoom ñoo ko daal di moom, mu nekk nag ab couleur bu weex AD 25533. Li ci mënti am daal, jamono bii oto boobee ba tey mënuñu ko teg bët, ndax nag ñoo ngi ko daal di jël altine jamonoy xaaju guddi la ay samba booy daal di ñëw jël oto boobee daal di koy yóbbu. Loolee sax moom moo waral ñi nga xamante ni ñoom ñoo di samba booyee daal dañoo ñëwoon ngir sàcc ca kër googee nga xamante ni foofee la inspecteur bi daal di dëkk. Waaye sax bi ñu ñëwee daal dañoo daal di taal oto bi daal di koy yóbbaale. Ba tey jii nag police ibbi na ab l'enquête, waaye gisaguñu benn yoon trace bu nga xamante ni war na mën a fexe ñu gis li nga xamante ni moom moo di oto boobee. Ñu daal di àddu rek ci ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Samb, daal di woon génn àdduna fan yi ñu weesu ci ab l'accident foofee ca VDN ba. Moom sax ki ko mbëkkoon di ab waaju nga xamante ni daal daanaka fan 43 at la am, ànd ak corom. Ñoom nag jeudi bi ñu weesu, diggante jeudi ak vendredi 16 mai vers 19 heures daal lañu daal di mbëkk ka nga xamante ni moom moo di sëriñ boobee di wékki turu Mamadou Lamine Samb. Moom nag sax daanaka loolu moo waral ñooñee biñ ko daal di mbëkk dañoo daal di daw, waral ba tey jii ni kenn mënu leen woon ràññee. Waaye nag gannaaw taxawaay bi nga xamante ni police def na ko daal di ba l'enquête, teg nañ loxo waaju nga xamante ni moom moo ko defoon. Moom mi aji dem gi sax gannaaw accident boobee yóbboon nañ ko foofee ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Foofee sax la daal di ñàkkee bakkanam dimanche bu ñu weesu. Lu ci mënti am daal, ñoom gars yi jamono bii daal nañ leen jàpp. Ki nga xamante ni daal moo ko doon dawal ànd ak coroom, ñoom ñaar ñëpp la ñu daal di jàpp. Moom sax daanaka amul woon li nga xamante ni moom moo di permis de conduire, waaye sax moom liñ koy toppee rek moom moo di conduite sans permis ayant occasionné un accident mortel. Lu ci mënti am daal, jamono bii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ay loxo yoon ngir xool.
Ana fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Ci diwaanu Tivaouane itam accident boobee amoon foofu ba sax waral ki nga xamante ni moom moo di Ma Abdou Kane Gueye, moom nag sax 14 yi nga xamante ni nekkoon na ko fa foofee ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh Malick ba ñu waroon ko opéré, ci opération boobee sax la daal di woon ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni neexul woon benn yoon askan wa yeewoo ki Tivaouane. Loolu sax moo waral boobu ba léegi ñoom ñii ñu ngi doon wëyal di def seeni ay maanaam joyantu ngir nguuru président Bassirou Diomaye Faye mën leen a dégg. Démb ci altine ji rek ñoom ñii daal nañuy def li nga xamante ni rek moom moo di ab marche pacifique. Leen ni rek la ñuy revendiquer moom moo di daal ñu defal leen hôpital bu nga xamante ni dafay yemb ba lépp loo nga xamante ni daal ay jumtukaay la, loolee dafa ci daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci ba tey ka nga xamante ni rek moom moo di seen porte parole du jour di Abdoulaye Mbuub ak Serigne Mbaye Sy, ñoom ñaar ñëpp daal li ñu bëgg rek moom moo di hôpital bi daal gën a amélioré wu. Loolee sax moom moo waral collectif des jeunes citoyens de Tivaouane li ñu bëgg rek moom moo di ñu maintenir foofu li nga xamante ni ci biir hôpital bi moo di sécurité bu mat sëkk. Waaye itam ka nga xamante ni jamono bi moom moo ko daal di jiite daal di démissionné abal leen, ndax jàpp nañ nag lépp luy jig njaag rek moom mooy njaag, ndax ba tey jii nii nanguwul jël benn matukaayam ngir aal malade yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw foofee ci hôpital ba ngir daal di faju. Ñu wax itam ci beneen accident bu nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Géejawaay démb. Foofee nag ca koñ bi ni naan wàqi naan Nimzaat foote wetu rond point bi nag benn daal borom Jakarta bu nga xamante ni daal ab taxi clando moom moo ko daal di mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nag loolee métti na lool, ndax nag bi mu amee nag moom waa ji ci saasi sax la daal di ñàkk bakkanam bala ñu ko yóbbu ci l'hôpital. Sapeur pompier sax ñoom ñoo daal di ñëw rawale li nga xamante ni moom moo di ab néewam. Lu ci mënti am daal dawal ko di Jakarta yi ñoom nag itam jamono bii liñ jàpp ren moom moo di yenn saay ñii di sëfoor si du leen may dara ci seen kaw tali boobu, ndax nag lépp rek waan nag moom moo di xëccoo gu metti gi. Ñu daal di wax itam ci xëccoo bi nga xamante ni ba tey jii rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci collectivité territoriale yi ñu ngi koy amal di muy seen xëccoo diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi nii. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen a bàyyi xel. Loolee sax moom moo waraloon kii di premier ministre Ousmane Sonko daal dina amal nag ab conseil interministériel bi nga xamante ni daal daf ko consacré préparation des examens et concours. Ñoom nag li ñu xam rek moom moo di moom muy di Ousmane Sonko naka lay defaree ay maanaam réunion yu nga xamante ni ngir waajal ay examen et concours la, waaye nag préparé wul benn yoon pour daal di xool ana lan moo naqari ñii di liggéey ci collectivité territoriale yi. Ñoom nag jamono bi sax ba tey jii ñu bëri ci ñoom jotaguñu li nga xamante ni moom moo di seen payoor. Ñi ne ñi itam di revendiquer rek ñu gën leen a jox li nga xamante ni rek moom moo di seen àq ak seen yelleef, ndax li ñu jàpp rek moom moo di yenn saa yi ñoom dañ leen a bàyyi ginnaaw, te nag lépp luy kayit yu nga xamante ni yenn saa yi ñiy def examen dañ koy soxla ci ñoom ñi lay jaar. Waral nag ñoom jàpp nañ ko daal li nga xamante ni moom moo di collectivité territoriale yi daal loolee ay démembrement de l'état la. Kon loole nag dañ ko war a gën a bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom nag jamono bii parewuñu benn yoon pour pousse mbaa paas ngir dellu ginnaaw ci grève yi nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy daal di amal. Lu ci mënti am daal ñoom nag jamono bi nee nañ bañu sax ba na ngeen def ak yaram bi, ndax kii di Ousmane Sonko joxu leen benn yoon cër, ndax ba tey jii nii woowul leen ngir waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di seen nakar. Dañuy dem foofee ca village bu Jànki, nekk nag ca commune bu Kartiak, nekk ci département bu Muyana. Foofee itam ab xale bu nga xamante ni daal daanaka démb ci altine ji waxtu 18 heures la ko ab oto daal di mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Loole sax ab oto gendarmerie bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di joxe information yooyee. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di xale boobee daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Waaye nag mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ba mu amee fexe nañ daal ba woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier ngir daal di ñëw jël ab néewam daal di koy rawale. Loolee sax daanaka moom moo waral bi yeneen itam seen naataango enquêteurs yi ñëwee daal di bépp l'enquête xool ana lan moo waral dëgg-dëgg accident boobee. Lu ci mën am daal jamono bii nii ñii di gendarme itam ib nañ ci ab l'enquête ngir xool fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Jamono bii nag accident yi di waral di gën a bëri fii ci diwaanu Sénégal, waral itam ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum transport daal di koy joxañ baaraam, rawatina ralimaan yi nga xamante ni noonu la ñuy tuddee, mooy ñi nekk diggante alu Dakar yi. Ñoom daal seeni garage yi la ñuy créé di daw diggante dëkk dëkkaat yi, waaye du benn yoon bu nga xamante ni daal ñoom ñi ràññi nañ leen ci biir réewum Sénégal, ndax ñooñu Jàpp nañ ni que rek duñu fay juuti, duñu joxe dara. Waral nag chauffeur yi nga xamante ni ñoo nekk ci gare routière yi taxaw teemu nag ngir jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi gën leen a bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom nag jàpp nañ ni kii di El Malick Ndiaye bu góorgóorloo bu baax a baax, fraude bi nga xamante ni am na ci circulation bi dina jeex tàkk, ndax ñoom nag mënuñoo concevoir bu dagg juuti jotee ñoom ñooy dagg juuti, waaye itam bu fay amande jotee ñoom ñoo fay amande. Yenn saa nag am ay nit ñu nga xamante ni dañuy yor seen oto rek jënd ko di war ay clients yu nga xamante ni amuñ ci benn yoon digal. Ñoom nag loolee lañ bëgg mu jeex, sinon bu ñu moytuwul nag fan yu ñu jëm ci diwaanu Sénégal transport bi dina fi suuxee loolu. Ñu daal di àddu itam ci gan bu nga xamante ni moom Thiès Info dalaloon na ko, ku ci mel ni nag Assane Mbaye, nekk nag ab responsable politique APR fii ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci jamono bi doxalin bi nga xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy doxal ak naataangoom mii di Ousmane Sonko. Moom nag li mu jàpp rek moo di lépp lu jig njaag daal Ousmane Sonko mooy njaag, ndax moom nag jamono bi moom moo nekk rek di tatane ci li nga xamante ni nag maîtriser wu ci benn yoon. Bu ngeen dégloo nag Thiès Info, moom Assane Mbaye ñëwaat bu baax a baax itam ci waxtaan bu nga xamante ni kii di Ousmane Sonko amaloon na ko foofee ci UCAD, ànd ko kii di Mélenchon. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni moom jàpp nañ daal loolee daal ñàkk xam rek ak dayo góor jigéen yi nga xamante ni daal dañ leen a bëgg a dooleel fi fii ci diwaanu Sénégal. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni Ousmane Sonko su moytuwul dina fi andi tuuxi duna fii ci diwaanu Sénégal. Bu ngeen diggee Thiès Info nag, waxtaan bi nga xamante ni feggoon na ko ak suñu rédaction, di ngeen ko gis ci site Thiès Info. Assane Mbaye nag ba tey itam waxaat ci li nga xamante ni moom moo di quartier boobee di Mbourkat, mu nekk nag zone bu nga xamante ni jamono bii njiitu réew mi sax ñëwoon na fi ngir daal di koy saytu. Moom nag li mu jàpp rek am na ay hectares yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoo ngi ko fay tudd. Jàpp ne nag loolee mbir la mu nga xamante ni dañ ko war a bàyyi mu jàll, ndax nag am na ay programme yu bëree bëri yu nga xamante ni bis buñ ko taxawalee Sénégal ñu bëri dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Moom nag li mu d'accord rek moom moo daal anam bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy ñëw foofee ca quartier Mbour 3, di ab site bu nga xamante ni Thiessois yi bëree bëri ñu ngi xippi seen bët di ko xool, ndax jàpp ne daal bu toogoon foofee ca bureau lépp luy ay données mbaa information dina ko am. Waxtaan bi mën ngeen ko yeggali ci Thiès Info ak waxtaan bi ak moom. Mbokk yi, lii ma gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.